RFM Matin, sunu gan Imam Diabel Koité, asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Georges.
Yow yaay njiital cellule religieuse bu délégation générale ba ca pèlerinage, nekk chroniqueur religieux ca télévision Tidiane bi di Malikia TV. Ci wàllu xam-xam nag, département d'arabe bu université Cheikh Anta Diop wa nga xamante ne jaar nga fa. Sa mémoire ci atum 2009 yaa ngi ko def sur la vie et l'œuvre de Mame Abdoul Aziz Sy Dabakh, mi nga xamante ne wàcc na liggéey atum 1997, def na tey 24 at. Ñu fas yéene ànd ak Seydou Nourou Ba ci waxtaan wi. Mame Abdoul Aziz Sy Dabakh, tey loo gën a jàpp ci moom, yow mi nga xamante ne gëstu nga ci jaar-jaaram?
Jërëjëf, tabaarakallah, nuyu ñëpp.
Surtout li nga xamante ne xëy na du bëri dañ koy wax, waaye leneen li nga xamante ne c'est particulier.
Effectivement, jërëjëf. Nuyoo d'abord, salaamaaleykum wa rahmatullah. Georges, ñu ngi lay nuyu, ñu nuyu bu baax Thierno Seydou Nourou, ndax am na solo ma sekk ak moom jotaay bi, ndax xam naa ne Thierno Seydou Nourou lañ ko tuddee, te amoon na benn relation particulière ak Cheikh El Hadj Abdoulaye Sy Dabakh. Dinaa ci ñëw ci biir waxtaan bi. Jiital ci nuyoo bi alxalifatul am li tarixati tijaaniya, Serigne Babacar Sy Mansour, Cheikh El Hadj Malick Sy Maodo bi nga xam ne tey mooy xalifa Cheikh El Hadj Abdoulaye Sy Dabakh bi ñuy waxtaanee. Ak sama wasila nag ci kër gi, sama guide spirituel, muy Serigne Babacar Sy Abdou. Donc maa ngi koy nuyu di ko ziyaara. Li ma gën a jàpp ci moom mooy dafa am benn xasida bu magam defoon ci moom, ñu bokk ndey ak baay, muy Alxaaji Mansour, muy wayjuru tey ki fi nekk actuel xalif, Serigne Babacar Sy Mansour. Daf ko tuddee woon wasiya, benn dénkaane. Mi ngi ko tàmbalee Abdul Aziz yi aarnil qalba. Donc su ko nee Abdul Aziz yi aarnil qalba, abal ma sa xol, usika wasiyatan anka tashfi kulla ma fiika, ma jox la ay dénkaane, ay orientation yoo xam ni mbooleem li ñu tuddee al amrad al xalbiya, feebaru xol yi nga xam ni day tere nit mu àgg ci Yàlla. Parce que ni mu amee docteuru zahir nga xam ni daf lay faj, xool sa yaram, noonu la amee tam docteuru baatin. Moom nag li muy faj ci yow mooy dafay faj sa xol. Mu ni ko abal ma sa xol, ma dénk la dénkaane yoo xam ne lu mu fekk ci yow daf koy dindi. Fi sa zamani lazi amal fasadu bihi, ndax xamoon na ni Cheikh El Hadj Abdoulaye Sy Dabakh, sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu mi magam day dem, maam El Hadj Mansour day dem, ñoom ñaar ñu demandoo ci 2 fan, c'est-à-dire en 1957, kii mi ngi dem altine, kii dem ajjuma. Donc mu ñëw war a jël xilaafa bi ci contexte boo xam ne contexte bu difficile la woon, fa tabarakallahu. Waaye shaxsiyam ak waajal bañ ko waajoon, jaare ko ci bàyyam Cheikh El Hadj Malick, sëñ Hadi Touré radiyallahu taala anhu, gis naa ni am na ñetti facettes yoo xam ni maam Abdou réussir na ko, te ñetti facettes yëpp lu Yàlla def ci moom la. Bi ci njëkk mooy d'abord juddu gi. Dafa juddu am ci contexte, maanaam ci environnement boo xam ni dafa am baay bu baax, am ndey ju baax, muy Cheikh El Hadj Malick ak maam Safiyatu. Te mag ñi dañ doon wax ni Cheikh El Hadj Malick jurul lu yées maam Cheikh El Hadj Malick, ndax am na benn xikaaya, Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu dafa jóge Ndar ñëw Tiwaawan di seet si Cheikh El Hadj Malick. Mi ngi fekk maam Cheikh El Hadj Malick ak wilaya bi ak maanaam dimension spirituelle bi ne Cheikh El Hadj Malick yëpp. Mi ngi téye maam Abdou boobu, ñi ngi nettali ni mi ngi am 3 weer ci zahir. Mu téye maam Abdou di doxantu ci diggante salon bi ak perron bi, di ko way ay abyaat, naan ko: yaa uddati fi shiddati in lam takun anta faman yunqizuni min arrada yaa saaxib al fi'l al xasan tuuba liman baata bikum musharradan anil watan. Donc di ko takraar, di ko takraar, di ko way, di ko way maam Abdou, yow sama ndëgër laay ci samay tartar. Muy ñetti mission yi nga xam ni moom la ñu confié woon maam Abdou. Booy xool dundam, ñett yi génn ko: diine ji, mbokk gi ak tarixa gi.
Justement sax foofu lay ñëwaat, Georges. Ñett yooyu nga wax, dañu faral di wax ne ma Abdou déjà munoo génne ci moom ñett yi. Li nga wax léegi mooy xakim bi. Munoo génne ci moom sadiq bi. Maanaam ku xam nga xakim moom, di nga am xam-xam te doo ko doon.
Effectivement.
Xakim mooy le sage.
Effectivement.
Xakim la woon, as sadiq mooy ku dëgg la woon. Rawatina sax bu ay jafe-jafe mosoon a am, moom moo nekkoon koo xam ne dafay taxaw wax dëgg.
Exact.
Wax dëgg ci ñëpp nag. Tey ma Abdou, loolu dañ ko jàpp ci moom. Waaye diggante 2009 ak tey ba nga bindee sa livre bi, ndax jàpp nga ne li fi maam Abdou defoon mu des fii ba tey?
Waaw, li mu fi def soon mi ngi des ba tey, parce que da ngay xool yenn événement bu amee ci réew mi, ay kasetam.
ñu génnewaat Ay kasetam.
Te it dafay tomber ak contexte bi. Moo lay wan ni waxu nitu Yàlla, c'est-à-dire nitu Yàlla tout le temps dafay conformer wu ak temps bi, c'est-à-dire day wax loo xam ne da ngay toog 20 ans gis ko après, parce que ñoom ci alxuraan la ñuy puiser.
Te alxuraan ba mu fi ñëwee ak léegi plus de 14 siècles, waaye terewul la mu doon wax mi ngi fi ba tey. Donc moom loolu la, c'est-à-dire jëfam ak itam mbindam ak itam fa tabaarakallaahu li nga xam ni moo doon jeexitu dundam.
Mission bi nga xam ne
ak mission bi nga xam ni moom la amoon.
At tamasuk wala bi am watani surtout.
Mi ngoog yooyu.
Cohésion, concorde sociale bi.
Loolu yëpp wax na ci jëf, mais nag y a problème, y a problème. Boo xoolee tey, dafa am benn magu wolof bu baax buy wax ni nee na Sénégal dañuy yéem, du ñu jéem. C'est-à-dire tey la 14 ñu dugal ko ci statut yi, def ko ci kii Maam Abdou, Maam Abdou, mais booy xool actuellement manque de repère bi nekk surtout par rapport à la jeunesse ci yenn jikko yi, te Maam Abdou na fi. Je crois que le Maam Cheikh El Hadji Malick waxoon walaysa nafun ala hubbin bila amalin, c'est-à-dire wa taabi an sunnatal muxtaari taxtanimi, bëgg rek te doo jëf aussi, su boobaa amul njëriñ. Man gis naa ne fii ñu toll diggante boobu ba léegi, jëfam mi ngi fi, mbindam mi ngi fi. Léegi nag li ci des mooy wax dëgg Yàlla ñun ñu mën ko roy, bañ a yem rek ci bëgg naa ko, bëgg naa Maam Abdou, parce que li arab bi wax ni taasal ilaha wa anta tudhiru hubbahu hada muhaalun fi lxiyaasi badiu law kaana xubbu saadiqan la ataatahu inna al muhibba liman yuhibbu mutiu. Ki nga bëgg mooy ki nga roy, ki nga topp. Dafa am benn wolofal bu mu def boo xam ni c'est plus de 300 vers yoo xam ni mi ngi ko bind, wax na ci mboolem aspect société bi fi ñu war a mën a jaar. Loolu mën naa ko tuddee benn constitution la. Mi ngi ko tam da ko def arabe ak wolof, ndax moom bindkat la woon aussi, c'est-à-dire écrivain bu mag la woon, xam-xam, borom xam-xam la woon, intellectuel la woon.
Tam fasax yi bu
Mi ngi goog fa tabarakallah. Mi ngi tàmbalee inni bi bismillahi nu say abtadi ilaykum ibadallahi turran di jëf ndigal. Mi ngi wax ci biir ni wala taku ya Abdul Aziz alal wara galidan wa faddan, bul ko def, jaaduwul, wa kun layyinan sahlan adiban mudaariyan xamulan saburan gayra za abdu yow bahal. Donc foofu wax na ay jikkoom, muy ñetti aspect sànq yi ma la wax. Maanaam am na ci loo xam ni may la, parce que am na góor gu ñu doon wax góor gi Alaaji Gasama, mi ngi nekkoon rajo Sénégal, mës nay melal Maam Abdou, dafa ni ko am lii nga am mbaa mu xam lii nga xam, du mën lii nga mën, ndax du doonuk mayam. Donc may mi ngi ci wa anna al fadla bi yadillahi yuti man yasha. Waaye am na ci loo xam ni tam baayam moo ko façonné ci moom par rapport ak ni ma ko waxee sànq, environnement bi mu juddoo.
Bi abi.
Mi ngoog. Am na ci loo xam ni tam dafa jël njureelu Maam Cheikh El Hadji Malick teg fële, parce que aussi li tax mu réussir li mu réussir ba tey 24 ans après mi ngi ci xolu nit ñi, parce que dafa summi mbubbum maam Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh, doomu Cheikh El Hadji Malick, doomu maam Safiyatu, jëndee ko ak taalibe, wàcc ci société yi. Maam Abdou ci dëcc yi, maam Abdou ci événement yi am ci réew mi nga xam ni daf ci jël engagement te du ci ragal dara. Loolu aussi li ko mayoon mooy xorriya bi mu amoon, maanaam liberté bi mu amoon, parce que nitu nguur léeg-léeg mën na jaar fenn nitu diine ba am fu mu ko téye foo xam ne du wax.
Ba tënk ko.
Ba loolu la. Mës na recevoir Senghor ca Jaksaaw, nii la tàllalee loxo, mu ni maa ngi nii man Abdou, mosu leen teg dërëm ci sama loxo. Macha Allah. Am na ci benn période, gàmmu la woon ci jamonoy président Abdou Diouf, dañ ko yónnee woon benn mallette, andil ko ko. Xoolu sax lu ci ne, daf ko denc ba gàmmu gi paase, mu dajale ay njabootam. Ba mu leen dajalee, mu ni leen ubbi leen, ñu ubbi, muy 20 millions ci boobu jamono. Ki ko ko andil ni ko président Abdou Diouf moo la ko jox en tant que doom ak baay pour dimbalee la ko ci gàmmu gi. Mu ni njabootam lan ngeen ci xalaat? Ñu ni ko diggante doom la ak baay. Mun leen waaye nag boo xoolee Jaksaaw, Dakar bi mu jógee ba ñëw Jaksaaw, tëb na romb ay nit ñoo xam ne ñii lekkuñu, ñii naanuñu, ñoo xam ne ñoo ma ko gën a yooyoo. Dem leen ngeen delloo ko, ngeen ni ko yéeneem àgg na. Donc vraiment yooyu position ci sëriñ, c'est voilà, vraiment c'est touchant.
Bàyyi wala nga wax dina neex lool, parce que xam nañu xam ma Abdou nga. D'ailleurs sax ci moom nga bind sa mémoire. Waaye tamit nit ñi da ngay faral ñuy wax, nga dégg ñuy wax ma Abdou borom 40 ans zéro faute. Ah, ma Abdou Dabaax. Déjà Dabaax boobu, nit ñi dañu faral di ko am, ñu bëri nga koy wax ba ci xale yi. Dabaax, mais xamuñu fan la sokkee ko.
Effectivement.
Dabaax boobu fu mu jógee?
Waaw, Dabaax bi, Mame Cheikh El Hadji Malick radiallahu anhu, en 1904 bi mu juddoo noonu, da doon jàng benn téere bu tudd Ibriz. Ibriz, ki ko tudd, ki ko bind mi ngi tudd Abdoulaye Sy Dabaax, nekkoon Misr. Léegi nag ba mu koy jàng, ñu ñëw ñu ko maam Safiyatu mooy yaayu maam Abdou mucc na. Mu ni kon borom téere bii nga xam ni borom maarifa la, may jàng téeram, Tuddee naa ko Abdoul Aziz Sy ad Dabbaax. Baatu Dabbaax luxatan mooy koo xam ne day wulli, mooy wulli waakoon, mooy ñi daan wulli ay der di ko jaay. Mu ni nag man Yàlla ñaan naa Yàlla am doom joo xam ni ni ñuy wullee der noonu lay wullee xol yi. Moo tax Maam Abdou bu ni woon sax bismillahi rahmaani rahim, maanaam yow boo ko doon déglu rek nga déglu Maam Abdou ni aoudu billahi mina shaytaan bismillahi rahmaani rahim rek, foog sa xol am lu mu yëg. Gis nga ba muy def discours am bu mémorable boobu fa tabaarakallaahu fii ci Zawiya Dakar en 1992, ba muy waxtaan ba ci biir ni kat Assemblée nationale lu ngeen di voté na ngeen ko seet. Lu muy jural Abdou Diouf digganteem ak peuple bi, waaye lu mu leen di jural amaamallah mooy diggante seen borom ëllëg yomal xiyam.
Waaye tam discours mu defoon ca Màkka tamit marqué woon lu bëri en
Màkka aussi, très bien, macha Allah. Boobu tam mi ngi ci diwaanam. Boobu wax ci lu bari boo xam ne naar yi bañ ne alxalifatul am li tarixati tijaniya, dañu foog woon nit ku weex la. Ak sam le roi Hassan II ba mu fi ñëwee moom it fa tabarakallahu ba mu jàngee moom daal may gi mi ngi ci. Donc loolu daal laa gën a retenir ci moom ak engagement bi mu amoon, wax dëgg Yàlla, ci fànn yu bare bare bare.
Est-ce que dañu naan ñu ngi koy jooy ba léegi, te pourtant jëfam mu ngi fi? Kon on peut dire que ñun am nañ déjà ci li nga xamante ne am nañ, mën nañ cee sukkandiku.
Exact, parce que loolu aussi moom laa wax léegi. Da ngay gis par exemple tey ixtilaaf ak divergence bi am la entre les grandes familles religieuses tey, c'est-à-dire bi am nga xam ne Maam Abdou ci dundam, xoola en 1989 mu jógee fi dem Touba, un xalif général seeti beneen xalif général, julli juma ci ginnaawam, liqaamal ko ni sax mag ñi tey fa ñu tëdd bég nañu, kontaan nañu, pare def benn discours boo xam ni fa tabaarakallaahu kenn dootu ko fàtte ba ilaa yawmi diin. Loolu nag tey boo yeewoo di gis ci internet bi, di gis ci yeneen ak yeneen, xëccoo, ŋaayoo, xiiroo, ŋaayoo boobu di am entre les familles religieuses. Donc man damay wax ni liggéey boobu, côté boobu lam ci liggéeyoon, wax dëgg Yàlla, am na benn faille bu ci am ci ñun boo xam ni est-ce que réellement bëgg nañ Maam Abdou Aziz Dabakh?
Tamasuk boobu mu Ak wi am watani, waaye tamit al amradul qalbiya mooy feebaru xol yi.
Voilà. Mi ngoog. Mi ngoog.
Maam Abdou Aziz ci dundam, naam sax même ñoo ko jot woon côtoyé, xam nañ ko. Amradul qalbiya mooy feebaru xol yi mu doon gindi, mu doon dindi. Lan moo ko gënoon tax a jóg, Maam Abdou Aziz, ak lan moo ko gënoon a soxal ci jamonoom ba cohésion daal di am?
Waaw, xam nga moom déjà li ko gënoon soxal tey mooy rek jàpp ni alxalqu kulluhum iyaalullah, maanaam mbindeef bu nekk njabootu suñu borom nga, wa ahabuhum anfaahum li iyaali. Dama lay jox un exemple bu xaw a bu yéeme sax. Góor gi Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh radiyallahu taala anhu, dafa am bés mu am benn waay bu ko ñëw daal fekk mu toog ci zawiya bi. Sëriñ Babacar Sy Abdou, sama guide religieux, moom ma nettali loolu. Benn vendredi mu ñëw fekk mu toog ci dox rek bu mu doon dox pour nit ñi nekk benn. Kooku dafa amoon réeroo ak benn frère am, mu yëkkati ci dox. Waa ji ñëw fekk ko fi mu toog, mu tiim ko, xas ko, Maam Abdou nangam gëdd gëdd. Sëriñ Baye Abdou nee na ma bëgg a jug dal ci kawam. Mi ngi toog ak ku ñuy wax Pape Tall, moo doon chauffeur am. Mu bëgg a dal ci kawam, mi ni ko Maam Abdou ni ko bàyyi ko. Waa ji tiim Maam Abdou, wax wax wax, joxoñ ba guddi jot. Mu woo Maam Abdou bi fekk woon jotaay bi ak Pape Tall muy chauffeur am, ni leen nañu am fu ñu ànd, waxu leen nag, waxu leen fu ñu jëm. Ndeke oto bi temps yooyu mi ngi dawal DS, DS am bu ñuul bi, mi ngi ci yàpp ceeb, dëwliñ, tabaarakallaahu, ay xeetu teraanga yu bare bari. Fu mu jëm ci waa ji ñëwoon di ko xas. Te boobu nee nañ bët yi muuru na te mooy guidé maanaam chauffeur bi. Moo tax Alxuraan li muy wax: innaha la taamal absaaru walakin taamal qulubu allati fi sudur. Bët du gis mais xol mooy gis. Moo guidé chauffeur bi, guidé ba ñu àgg. Nee na mu laaj sëñ Mbay Abdou ni ko ndax boo xamoon ne fii la ñuy ñëw ndax di nga ñëw? Mi ni ko déedéet papa, kii xas yim la xas sànq. Mi ni ko waaye aw ma kàttan, yow la ma Yàlla séddi ci sama deret, wàccal ma ceeb yeeg dëwliñ yeeg li mu ànd ci teranga. Mu wàcce ñëw, mu ñëw ba ci waa ji sukk ni ko jéggal ma, dama doon dox lu baax rek. Waa ji nuyu ko catu loxo, waaye terewul moom def na li mu war a def rek. Ba ñu duggee ci biir oto bi, sëñ Mbay Abdou nee na ci sama xel maa ngi naan góor gi daal yéeme na, moom daal mayam gii, kii di ko def lu bon, moom mu koy fay lu baax. Jikko yonent bi la. Wala tastawi alxasanatu wala sayyi'a, idfa billati hiya ahsan fa ida allazi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Parce que ñaari stratégie la yonent bi dugalee nit ñi ci lislaam. Mooy am na ñoo xam ni dafa xeex ak ñoom ay xare.
Am na ñoo xam ne siyaasam.
Jikko yi.
Jikko yi.
Jikko yi. sax Boo sax demee ci wal kaazimiina al ghayza
Jikko boobu. ghayza wal aafina an naas wallahu yuhibbul muhsinin. Donc tey moom ci boobu siyaasa la xëcc ñu bare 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 bare, maanaam dugal leen ci islam yooyu jikko. Donc nag tey wax dëgg Yàlla, li ñu mën a roy ci moom mooy jooju jikko, jikko baale, jikko jéggale, jikkoy sopp ñëpp, jikkoy bëgg ñëpp, fa tabarakallah.
Li nga wax sànq li nga xamante ne peut-être il a même fait dans la discrétion, dem seeti ak jàppale ki nga xamante ne pourtant am na nu mu doxale woon ci moom. Ci sa gëstu, xam nga nit ñi lu fës lu ne fang rek la ñuy gis. Est-ce que sa gëstu won na la ay yenn mbir yi nga xamante ne maam Abdou mu ngi ko doon dox dans la discrétion te kenn xamut?
Ahankañ, surtout bari na loo xam ni dam na am réeroo dans les familles religieuses. Maam Abdou dam na ci dox. Ma jox la benn misaal. Daam na ko dox ci famille religieuse yi, daam na ko dox ba ci état bi. Am na bés dafa woo sëñ Abdou Aziz Al Amin, woo Pape Malick Sy, Cheikh El Hadj Malick Sy Maodo taawam, maa ngi koy ziyaara, woo leen ñoom ñëpp pour ñu gunge ko. Mu ñaan audience Abdou Diouf. Lenn la ko doon doyee. Ba ko Abdou Diouf recevoir, ni ko: "Papa, kontaan naa, nangam wax. Lan mooy sa tànk?" Mi ni ko: "Man de dañ ma ñëw wax benn fecc bu am bu bees bu tudd Lambada." Ca boobu jamono, maanaam nit ñi jaaxle. Mu leen dafa am fecc bu ñu may wax ni mi ngi yàq xale yi bu tudd Lambada. Mi ni ko: "Waaw." Mi ni ko nag: "Bëggoon naa nga arrêté ko, ndax dégg naa mi ngi yàq jeunesse bi." Le président Abdou Diouf woo ministre de la communication ci boobu jamono, ni ko: "Dégg naa am na benn film buy daw ci télé bi." Mi ni ko: "Waaw, nangam la tudd." Mi ni ko: "Waaw." Mi ni ko: "Arrêté ko." Film bi noonu la arrêté. Xoolal, xoolal boobu yitte boobu mu amoon. Nga xam ni loolu mën nañ ko tuddee détail, mais da doon suivre li daan xew pour mën di ci wax.
Georges.
Waaw.
Temps bi léegi mu jeex. Sànq dig am nga, am na sànq loo ma dig. Sarax ma ci tuuti rek diggante moo Abdou ak Seydou Nourou.
Mook Ceerno Seydou Nourou Tall radiyallahu anhu, am na benn xasida mi ngi ci biir, xasida bu gudd la, moo ko wax ci sa turandoo Mame Cheikh El Hadji Malick. Mu ni: "Man Mame Cheikh El Hadji Malick, sama baay bu ma feebaraan, Ceerno Seydou Nourou Tall la daan woo, ni ko na ma bindal maanaam saafara pour mu mën a wér." Mu wax ko ci biir way bi. Beneen bi ci des, dafa ànd ak Ceerno Seydou Nourou, Ceerno Seydou Nourou Tall di ko seetlu, ñu romb benn dof, waa koo xam ni yaramam neexul. Ceerno Seydou Nourou Tall ni ko: "Abdou, summil sa yére nga jox dof bi." Mu summi yére bi mu jiital jox ko, parce que foogoon na ni dina rëy pour jox ko yére bi. Ci la maam Habib waaye nag maam Abdou ni ko: "Fa baxin baxin yaa sayyidi wa malazana man kaana xaatima asrihi wal baari." Fa tabarakallah.
Alhamdulilah.
Waaw, voilà, mi ngi ngoog.
Jërëjëf Imam Jabel Koité.
Waaw, maa ngi profité nuyu nag mon patron, le délégué général, professeur Abdou Aziz Kébé, nuyu xalifa bi Cheikh El Hadj Malick Sy Maodo ak Serigne Mbaye Sy Abdou, sama guide religieux.
Jërëjëf.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf, ñu yendoog jàmm. Jërëjëf Seydou Nourou Ba, nuyu Cheikh Diop.